إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. ورضي الله عن الصحابة أجمعين الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، mbokk lislaam yi, fan yi yéen ñëpp a ngi doon dégg di topp coow loolu aju ci mbiru loi criminalisation, du ma ne sax homosexualité, loolu day tënku lool, da ngay wax LGBT, ndax loolu moo ëmb ay mbiru seytaane yu baree bari ci biir kaddu boobu ñu tuddee LGBT, di ko tuddee communauté wala groupe wala minorité. Ñun nag waxuñu ne adduna bi yëpp nañ topp li jullit yi bëgg wala l'islam santaane, waaye li ñu wax mooy jullit yi am nañu sañ-sañu ci seen réew, ñoom ñu bañ fa daganal lépp lu aju ci LGBT, ci lu feeñ ak lu nëbbu, ci lu rëy ak lu tuuti. Loolu nag àqu yelleef la ci réew mu nekk. Tey ji xel xalaatul tey ummal islam sunu ulema yi dem Paris woo député français yi naan leen na ngeen daganal polygamie, na ngeen daganal nangam ak nangam, bàyyi leen jigéen ñi di muuru di liggéey si ak yu sew sewaan yooyu yëpp nga xam ne ñoom ñu ngi koy bañ ci seen réew, te rek seen aada ak seeni mbir moo tax ñu toll foofu. Kon boo ko seetee ba seet, foofu la yëf yi nekk. Léegi nag agenda LGBT dafa nekk benn agenda mondial, kooku moom jarta laam-laame, boo xam ni dañ koo bëgg a imposer adduna bi yëpp. Boo bañee tamit mu am ay sanctions yoo xam ne dañu naan dañ koy teg ci sa kanam. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñi yëkkati loi boobu lu am solo la, parce que day bàyyiloo xel adduna bi que ni réewu jullit yi, te Sénégal ci la bokk, bëgguñu boobu programme LGBT. Te it na ngeen bàyyi xel lu ama am solo, mbokk jullit yi, mooy ne mbiru LGBT du rek mbiru lu ñuy wax homosexualité, góor di sëy ak góor wala jigéen ak jigéen. Projet de société la. Bu ñu juumul ci loolu rek duñu nax. Léeg-léeg na nga gis ay nit ñuy tuddee sax seen bopp ay intellectuel, nga leen gis ñuy bind di wax naan waaw, nañ bàyyi nit ñi ku nekk sëy ak ku ko neex, sëy fu ko neex, ruq bu nekk. Loolu du problème bi, ku nekk duggal fu la neex, defal lu la neex, ngeen baal ma waxin bi. Problème bi du loolu. Problème bi mooy que LGBT agenda la, c'est un projet de société boo xam ne bu xasee ba dugg ci réew, ba xas ba dagan ba nekk ci constitution bi, day soppi lépp loo xam ni valeur la, nekkin la, code de la famille la, colka ba ci réew ma, programme télé yi ci réew ma, éducation xale yi, famille yi, lépp lay salfaañe. Parce que dafa nekk benn projet boo xam ne lépp dafa lëkkaloo ci biir. Du rek affaire u sëy, góor ak góor làqatu ci benn néeg di sëy, jigéen ak jigéen làqatu ci benn néeg di sëy. Du rek loolu, loolu lu ci tuuti la. Kon nag nañ ko xamee noonu, agenda la boo xam ni c'est un agenda de changement sociétal. Lépp lay salfaañe bu duggee ci réew mi, Yàlla na ci Yàlla musal. Duggee ci réew mi, lépp liñ fi am ci valeur, Ci lislaam ak ci sunuy aada ak lépp lépp sunu magu lislaam yi sonn di ko fi liggéey ba ñu jot ci ñun, ba ñu yar ñu ci loolu, ñuy jéem a yor suñu njaboot ci loolu, loolu yëpp lay salfaañi. Comme ni nga ko gisee tey ji ci pays européens yi, mariage pour tous, avortement pour tous, loolu yëpp logique la boo xam ne day bàyyeekoo boo xasee ba nangu loolu ñuy tuddee agenda LGBT. Tey ji boo xoolee tey France, xale bu jigéen bu am 12 ans am na droit, baayam du yëg, ndeyam du yëg, mu dem, dégg nga, ñu defal ko avortement wala ñu defal ko contraception bu ko neex, wala mu dem topp benn waay bu ko neex, et cetera, wala que ñaari jigéen sëy ba pare ñu wutal leen ndoxu góor, piqûre leen ko, ñu am benn doom, kii ne maay papa ji, kii ne maay yaay ji, parent un, parent deux. Duñ wax papa ak yaay parce que jigéen ak jigéen la, wala góor ak góor, ñu wax parent un, parent deux. Loolu dafa am ay conséquences énormes, énormes ci wàllu société, maanaam day soppi complètement ñun suñu société niñ ko bëggee. Kon nag ñun am nañ droit défendre suñu société niñ ko bëggee ak suñuy valeur, te valeur tam loi da koy défendre, loi da koy défendre. Moo tax même léegi Sénégal effectivement jéem nañ dugg ay ruq-ruq lu mel ne wax ne bu kenn feeñal, loi bi da koy tere, bu kenn waxal nit orientation sexuelle nangam ak nangam. Yooyu yëpp comme mënuñu woon laal dëgg-dëgg problème mu acte contre nature bi nekk ci biir constitution bi, moo tax ci code pénal bi ñu dem jaar foofu. Mais même boo seetee orientation sexuelle mooy lan, fan lañ ko définir ci suñu biir code pénal, fan la am? Ñun xamuñu loolu. Ñun lu ñu xam mooy góor ak jigéen, un homme, une femme. Suñ code de la famille lu mu xam mooy un homme, une femme, un mari, une épouse, des enfants. Boo xasee ba dugal nag ay orientation sexuelle, dugal ay LGBT, loolu yëpp ngay changer mu jëm fu kenn xamul. Nit kuy dox nii rek di dem sa yoon, kan moo lay dab naan la lan mooy sa orientation sexuelle? Kan? Loolu du wax bopp amul bopp amul genn. Mais kon nga xam ni kon agenda moo nekk ci ginnaaw et que expression boobu ñoom ñi koy utiliser xam nañ fi ñu ko bëgg a jaarale. Kon nag lu mel noonu moo tax heureusement, sant Yàlla que ni au moins loi bi nga xam ni moo nekk fii depuis 50 ans, mooy acte contre nature yi nga xam ni effectivement ci biir loi bi quand même am na ci ne araam na ci suñu code pénal, yoon da lay daan du même sexe, góor ak góor, jigéen ak jigéen, ak mala, et cetera. Am na ci au moins loolu lu ñu mën a téye la, téye ko parce que moo gënoon loolu bañ a am. Te loolu yàgg na, moo lay wan ni kon ñiy def acte yi ak loi yi, te loi yooyu mu ñu bàyyee ko ci France. France bu yàggul rek lañ commencé considérer affaire u sëy góor ak góor comme lu jaadu, ah, comme lu normal. Bu yàggul ba ci année yi passé yi, góor ak góor di sëy dañ leen di doon jàpp di leen faj, jàpp ne wéruñu. Kon nag yàqute jamono rek, du ma ne sax jamono, yàqute nit ñi ak seen jikko moo dem rek léegi ba ñu rafetlu loolu, tuddee ko léegi orientation sexuelle, tuddee ko nangam ak nangam, rafetal ko. Mais lu ñaaw la woon même ci ñoom ba ci at yi passé. Léegi lu tax ñoom lu ñu rafetlu rek ñun tam ñu war koo rafetlu, ñoom lu ñu ñaawlu ñun ñu war ko ñaawlu? Loolu doy na waar. Kon nag effectivement Sénégal dañuy lànk, dañuy bañ jàpp ci suñuy valeur, mooy que ni loolu bëgguñ ko fi. Waaw, ku làqu ci àll bi def li ngay def nag, moom la ñu wax, loolu suñu yoon newu ci. Waaye nag par force nag nañ ko def loi ci réew mi, daganal ko nangam ak nangam, tolérance nangam ak nangam. Loolu kenn xamul mooy lan, kenn xamul mooy lan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu réew mu mu dugg ba nekk fa ba nit ñi jikkoo ko ba mu dagan fa, njaboot ji danañ yàqu, jikko yàqu. Réew moomu Yàlla gërëmu leen, la leen cay mën a fekk kenn xamul nu mu toll, moo xam tey wala ëllëg, ci anam bi wala anam bële. Waaw, anam bi wala anam bële, parce que suñu borom subhanahu wa taala na mu jëflante ak xawmu Luut, jëflante ko ak beneen xeet, pourtant xeet yi doon nañ def yeneen bàkkaar, mais kon bàkkaaru xawmu Luut, mbiru sëy góor ak góor, jigéen ak jigéen boobu, na ko borom bi defee wut ay xeer jox ko ay malaaka, ku nekk ci ñoom mu am benn numéro bu am ci xeer bi bu dal ci sa kaw yow, ba pare wëlbati réew ma. Loolu du lu woyof. Léegi nag loolu ñu bëgg ko def nag agenda mondial. Kon Sénégal ay jàmbaar lañu, suñu sëriñ si, suñu imaam yi, ustaas yi, association islamique, ñu taxaw ne lii loi boobu fi nekk déjà, non seulement dañ koy préserver parce que c'est une question de valeur, c'est une question de société boo xam ne ñun ñoo ko mën a gàddul suñu bopp. Ñun ñoo xam suñu bopp lan lañ bëgg, kenn duñu imposer ci turu lu mu mën a doon, dégg nga, yeneen doxalin ak yeneen atte yoo xam ni gënaluñ, bëgguñu ko. Kon nag ñooñu ay jàmbaar lañ ñi xeex loolu.
Kon buñ ko jàppee défaite, déedéet, victoire la. Loolu ñu tuddee ne dañu bloqué loi bi. Loi bi sax, bul wax ne dañ ko kenn voté wu ko, déedéet, voté wuñ ko parce que dañ ko bloqué. Ñi ko bloqué, li tax ñu bañ mu dem ci plénière, xam nañ peut-être ni su fa demee majorité bi danañ ko voté ne dañu bëgg ñu criminaliser ko. Kon nag benn groupe bu ndaw boobu, 10 député sur xawma combien, ak askanu Sénégal yépp, ak histoire Sénégal, ak l'islam, ak liñ ci bëgg, ak les enjeux, ñooñu ñoom ñoo xam lu leen jaral ñu bloqué yëf yi. Mais loolu beneen combat la buy ñëw. Mais lii du défaite, au contraire, lii dina tax buñ doon xalaat sax naan dañuy jéem a xajamal li fi jot a nekk sax, nit ñi ne leen aha, comme yéen da ngeen doon wax ne affaire bi leer na nañ ñi ne lii du fi mës a dagan et que sëy góor ak góor, jigéen ak jigéen, nangam nangam, lu leer la ci code pénal bi, da ngeen a bëgg a politique rek, bëgg a coow, bëgg ñëw boo rek réew mi. Ma déggee ñu koy wax ñoom, moom ngeen bëgg rek ak ay politiciens yu làqu seen ginnaaw. Kon lii victoire la, parce que day tax léegi suñu bëggee waxaat naan bon, léegi Sénégal fi mu toll nii ak àddina bi fi mu toll, loi boobu war nañ ko seetaan rek ko, ñu ne leen ah, ñu ne leen duut baaraam. Kon nag kon li ngeen doon wax doon dëgg, yéen a ngi nii di bëgg a laal loi bi. Kon loolu déjà c'est bien que ñu conserver déjà li nekk fii ci code pénal bi, que déjà loolu kenn du ko laal. Li ci des nag mooy lii dañ ko bloqué, dañ ko bloqué, du nekk ba abadan, parce que ñii nekk tey ci Assemblée nationale, mais seen mandat dana mës a jeex, dana mës a jeex. Waaw, wala tam bu jeexul it leneen mën na fi am ba ñu seetaat ko. Kon du défaite, buñ ko jàppee défaite, au contraire c'est une victoire très importante, parce que sëriñ si, association islamique yi, imaam yi, ustaas yi ànd nañu jóg taxaw wane ni léegi loi yi dootuñ ko bàyyee ay quelques individus ci turu askan bi ñuy daganal lu leen neex ci suñu kaw. Loolu c'est important. Kon même au-delà question bi, beneen question dafay war a posé wu, ñu xoolaat loi yépp ci Sénégal, lépp loo xam ne day gàllankoor l'islam ak jullit yi te ñu nekk fi majorité, ñu tegaat ko sur la table, discuter ko. Waaw, parce que dañu demoon ba tubaab yi ndot ñu bàyyi réew mi, ñoo xam ne ñoom ñoo leen formé, ne leen nag lépp luy diine bu mu dugg ci penc mi, bu mu dugg Assemblée nationale. Ñu gëmloo ñu loolu, tuddee ko ay contrat social yu kenn xamul, yu kenn xamul. Ban contrat social? Contrat social boo xam ni l'islam du am cër ci penc mi, day doy waar. Kon loolu rapport de force la woon rek. Kon bu ñu tooñ sëriñ si, nu ma koy déggee yenn intellectuel musulman yi di tooñ sëriñ si, dégg nga, di wax ne way non, contrat social bi moo fi nekkoon, mag ñi sëriñ si lii lañ mës a d'accord, mësuñ dugg ci affaire politique bi, dañu bàyyi tubaab bi seen mbir, nangam nangam. C'est pas vrai. Loolu rapport de force la woon rek ak problème de personnel politique musulman bu taxaw jël ay responsabilités. Kon question boobu elle est là, elle est là. Tôt ou tard dañ koy poser sur la table pour que loi yuy am Sénégal mu nekk loi yoo xam ni, dégg nga, day bàyyi xel askanu Sénégal, ses valeurs. Te boo nee valeur askanu Sénégal, mënoo cee génnee l'islam. Te tax ñun ñu nekk ay jullit ba pare ñu indil ay loi yoo xam ne duñ tenir compte suñuy valeur? Ku mës a gis loolu? Ku mës a gis loolu? Kon nag lii avancement la de, avancement bu am solo la. Léegi nag gis naa ci ñaari piège, am na ñaari ndëgg sërëx yu ci nekk yoo xam ni war nañ ci bàyyi xel. Mooy soo defee avancé bu mel nii, bu am solo bu mel nii, dégg nga, da ngay moytu ñaar. Benn bi, da ngay moytu yàkkamti ne foog lépp sotti te ci man lay sottee. Kooku déjà ndëgg sërëx la, day seytaane day dugal. Seytaan day wax ne yow Imam Kanté yaa war a yëkkati loi bi, fexe ba ñu voté ko, ñu xam ne jàmbaar nga, et que loi bi yow yaa fexe ba ñu voté ko. Bu ko defee nag sa bopp commencé feeñ, nga jiital sa bopp. Su ko defee loolu nekk leneen, te loolu day yàq. Kon l'islam la ñuy xeexal, porter benn cause de l'islam. Donc ñi ko war a porter ñëpp, ñu fexe ba ñu yëg ko, porter ko ensemble. Que mu jàll dans 2 ans, 3 ans, 4 ans, peu importe, mais nañ xam lan la rek ak ban cause la ak lu tax ñu yëkkati ko. Loolu c'est important. Kon ñu moytu personnaliser, première chose. Deuxième chose, ñu moytu récupération politique. Beneen dëgg sërëx mooy loolu, mu nga yëkkati cause l'islam, te loolu yàgg na ci réew mi. Yëkkati cause l'islam, ay politiciens rocc ko, jëfandikoo ko, xeexee ko ñeneen, dégg nga, def ca lañ cay def, pare jël cause l'islam bi teg ko fële, di doxal la ñuy doxal. Kon nañ moytu tamit loolu. Loolu ça ne veut pas dire que aussi que musulmans yi bu ñu lëkkaloo Ak ay députés, ak ay hommes politiques, ay femmes politiques pour des causes islamiques. Nañ ko def, mais justement nañ prudent pour que ñooñu bañ a jëfandikoo juste rek cause boobu pour xeexee ko sur le plan politique, après tegaat ko fa dem seen yoon. Loolu am na ci pays musulman yëpp ni du rek sax Sénégal. Kon loolu nañ ko moytu. Xanaa damay naan sax mun nga dolli beneen troisième ndëgg sërëx, beneen troisième piège sax mooy lan? Mooy xuloo. Def ko xuloo. Boo ko defee xuloo rek saay-saay yi gañe. Waaw, parce que bu affaire bi leeratul rek saay-saay yi gañe. Kon fi nekk li ma tuddee xuloo mooy fi nekk ni diw moom xam nañ ko barki démb moo fi mosoon wax lii, gëmul dara, yow kii yow man xam naa la nangam nangam, génne vidéo yónnee kii, kii mës naa dajeeg moom Paris, yow tam nangam. Waaw d'accord, lii yëpp Paris yëpp d'accord, mais ana cause bi? Ana cause bi? Bu cause bi rëcc, faut pas perdre la cause. Donc xuloo boobu tamit def ko fu nekk nii chaque minute nga jot benn vidéo bu la nekk oustaz tel gëmul dara, naa fekk la parce que man daaw mës naa ko gis Paris mu wax lii, benn waaye ne la déedéet oustaz bi nangam nangam. Yooyu yëpp dañu bëgg rek jaxase cause bi ba cause bi réer, mu des nag ay problème de personne. Nañu moytu tamit piège boobu. Mais fi ñu toll nii lu leer la, lu dëgër la, cause la, nañ ko téye. Communiqué bi bàyyee ko ci sëñ Mountakha Touba, communiqué très clair, très clair. Communiqué bi bàyyee woon ci sëñ Babacar Sy devant le ministre de l'Intérieur, lii bëgguñ ko ci réew mi, c'est très clair. Boo amee lu mel noonu, am maintenant benn organisation bu taxaw pour yëkkati lu mel noonu, li ci des nag léegi mooy dal, def te Yàlla tax, organiser wu, ànd ak muñ ak stratégie ba ñu am lu ñu bëgg. Loolu c'est extrêmement important. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon mbokk yi, nañ ko xamee noonu, nañ ànd lépp ak dal ak planification ak unité, yëkkati cause islam te Yàlla tax, defar sàppe yi autour de cette cause, woowaa askan bi yëpp ne leen suñu réew dafa am histoire, am ay valeur am, dañu bëgg ñu gën ko waxtaane, loolu gën a feeñ ci réew mi ni muy doxee, ñu ñemente suñu biir waxtaane mu feeñ ci suñuy loi, feeñ ci suñuy école, feeñ ci suñuy institution, feeñ ci suñu budget, et cetera, et cetera, feeñ ci éducation xale yi en particulier. Kooku c'est un combat extrêmement important qu'on est en train de perdre. Waaw, buñ ko defee yëfu mag ñi rek nax nañ ñu. Wala tey gis nekk nii au niveau de l'éducation de base, gis nga ñun yëf yi xewoon temps yëpp, éducation sexuelle complète boobu ñu bëggoon dugal temps yi, gis ngeen ko Mbuur, ñoom xam nañ li ñuy def. Moo tax agenda la, agenda la. Ci biir point boobu éducation complète, si c'est pas complet nañ ñu wax lu ko war a compléter ñoom, ak ñoom ñooy kan ba dañuy compléter ñun, ñun ñooy ñun ñu oñ complet, ñoom ñooy ñu complet. Wala arrogance bi rek, wala arrogance tubaab yi rek. Léegi ñun ñu dañ leen di nangul lii ba kañ? Ñoom ñooy nit ñi quoi, ñun duñu nit. Waaw, ñoom ñooy complété, ñu ne on est toujours en train de les rattraper. Waaw, nañ dem yee leen, def leen ay nit, compléter leen. Voilà. Gis ne kon bu fekkee ñun nag dañu am complexe suñu l'islam, nañ ko wax, wala boog suñu xamul suñu l'islam nañ ko jàngiwaat. Mais lu gën a rafet l'islam, gën a nite jàngale l'islam amul ci wàllu yëpp nag. Kon nag kon agenda la, c'est un agenda, nañ ko bàyyi xel noonu. Bu ko defee mbokk yi, mu mel ni fan yi gis ngeen li xew ci réew mi, mooy ñuy kujje politique bi niñ koy waxee ci wàllu élection territoriale yi. Liñ ciy wax rek mooy ñaan jàmm, ñaan suñu borom def ci tawfiq ba ñu def élection yu civilisé, yu jaar yoon, mu bañ a ànd ak fitna. Li ci jot a am déjà ci fitna Yàlla na yem foofu, ñu mën a def suñu élection normale, ñu ni neen la suba sa ñu pare résultat, ku nekk demaat ci sa liggéey. Loolu war na mën a nekk. Xanaa ñun duñu ay nit rek ci biir nit ñi. Ay millions de personnes, ay centaines de millions de personnes dañuy def ay élection, suba sa ñëpp dem liggéey.
Sénégal boo nee élection rek, at bi ko jiitu ak at bi ko topp yépp, li nga ciy dégg ci fitna, li nga ciy dégg ci yàqante der, li nga ciy dégg ci sulli néew, li nga ciy dégg ci njabar, li nga ciy dégg ci worante, li nga ciy dégg ci wax weddi, da ngay waaru sax. Lu ko fi jar ci ay jullit yëpp ci ñooñu candidat ñooñu yëpp dañu wax ne jullit lañ. Maanaam éthique l'islam ci biir politique boobu am na solo, am na solo. Kon mu ànd ak dal, parce que ala kulli xaal suñu gox-goxaat yi, li ñu tuddee communes yi, il faut bien ñu gérer leen. Bu leen gérer wul, ku leen di gérer? Seytaane. Loolu moo tax l'islam principe am mooy bañ désordre, principe am mooy bañ désordre. Léegi nag kon soit ñu waxtaan daal ne nan la ñuy gérer gox yi, wala ñu ne ku nekk defee ko nuñ ko bëggee. Kon boobaa luy am fitna, rayante, ku nekk jël sa jaasi ne may nekk maire Dakar, may nekk maire Sédhiou, woo sa mbooloo. Kon fu ñu jëm? Rayante ñun ñëpp suñu biir. Loolu du yëfu nit. Kon nag il faut bien que ñu mën a am benn doxalin, wax ne nii la ñuy defee ba ku ñuy tabb ci mairie bi, nii lay demee, nii lay demee. Loolu l'islam da koy nangu, islam da koy nangu, parce que islam dafay privilégier ordre ak loo xam ne juboo nañ ci waxtaane ko. Loolu jar a bàyyi xel. Boo xoolee ci Alquran, day dellu ci islaax, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Day dellu ci xilaafa. Le xilaafa originel du Coran mooy defar, defar ci kaw suuf. Kon désordre, islam du ko accepté, déedéet. Ah, malaaka yi, borom bi loolu lañ ko wax, ñu ne ko mbaa naroo tabb ci kaw suuf xalifa boo xam ni day yàq di tuur deret. Kon dañu war a defar ci kaw suuf. Boo ko delloo tam ci imaratul ard, imaratul ard mooy da nga peupler la terre. Donc mooy que dëkk ci kaw suuf ci anam bu rafet, aménager ko, ku nekk jot ak yelleefam, koom bi mën a dox ci yoon, et cetera, et cetera. Loolu tam da ngay dugg ci biir l'islam comme éthique, n'est-ce pas, de la bienfaisance. Kon islam waxul dara ci désordre. Kon nag nañ fexe ba ñu waxtaane ko suñu biir, ñu bañ a, faut qu'on arrête de se faire peur. Ñu ni neen la ñu waxtaane ko. Koo xam ne da ngaa jóg am courage, mën nañ ko sax tuddee courage, ah, parce que ki jóg ne man suñ ma joxee gox bi dinaa defar, kooku sax am na courage, ah, parce que defar gox yombul, jiite gox yombul. Yàlla na fekk nag sa diggante ak Yàlla, sa yéene rafet na, mais loolu yàgg Yàlla la, ñun mënuñ ci dara. Liñ mën a xam mooy xool sa jaar-jaar, xool sa programme, rafet njort ne bu tegoo ci sa loxo di nga defar. Loolu rek lañ mën. Mais ça peut être du courage. Moo tax candidat yi aussi dañ leen war a jox cër, ah, dañ war a jox cër, wormaal leen. Ay candidat lañ, ay sénégalais lañ ak ay sénégalaises. Gox yi fokk mu am ñu leen yor. Ñoom buñ jógee ne dañaa bëgg a yor, ah, ñun nañ seet seen jaar-jaar, seet ñiñ ci wóolu, ñiñ jàpp ne ñoo ci tane, ñu jox leen te topp leen seet. Y a pas d'autre solution. Loolu jarul rayante, jaru ko. Ko defee ñu ñaan Yàlla def tawfiq. Ki nga xam ni dafa bëgg a delloo ci éthique islamique li muy def, na xam ni nekk maire jarul yenn yi, ndax borom bi mooy joxe pal, borom bi mooy joxe pal. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal xayr. Mooy joxe. Kon boo yaakaaree ni bari pexe ak ay wuru jëg yooyu ak wut ay nervi yi ñuy dóor nit ñeeg yooyu mooy tax nga am pal, yaa ngi nax sa bopp. Kon borom bi mooy joxe pal. Kon rafetal dafa am solo, rafetal ba nga xam ni bu borom bi defee nga falu, alhamdulilah rabbil alamin, la nga waxoon ci sa programme nga doxal sa kéem kattan, te bañ a ballu ci kaw nit ñi, bañ a jàpp ni privilège la, bañ a funki ci kaw nit ñi. Waaw, nga jàpp ne au contraire tu dois servir. Da nga war a jàpp ne population yi ñoo la recruter comme maire. Bul toog ci bopp nit ñi, yóbbu fitu nit ñi, jàpp ne ma ay nangam. Déedéet, nit ñi ñoo la recruter, jox la benn emploi bu ñu tuddee maire, jox la les moyens et tout, tu dois servir. Kon soo ko gisee noonu, lu bari dina woyof ci yow, sa nekk ak nit ñi mën na gën a tegu ci yoon. Bu fekkee Yàlla dogal na nag nga def sa campagne bu rafet te amuloo pal, d'abord da ngay wóolu Yàlla ne kon Yàlla xam na lu tax joxuma pal, kon doo xëccoog Yàlla di ko jéem a jiitu. Ñaareel ba mooy nga respecté sa askan, ne ñoom keneen lañ wóolu, kon dama leen di fekk si ci loolu. Suñu amoon boobu mentalité, Yu bari ngay gis fi nii actuellement ci ay fitna, du ko fi jar. Kon nag mbokk yi, war nañu bàyyi xel ci wàll boobu, xam ne kon war na mën a nekk campagne bu jaar yoon, ku nekk joxe sa programme te du ànd ak benn fitna, nit ñi déglu, ñu bàyyi leen ñu dem seet li dal seen xel ci jaar-jaaru ñuy wax ak seeni xam-xam ak seeni man-man, ñu teg seen loxo gox yi, parce que gox yi foog mu am ñu ko yor. Islam nag principe yi mu wax ni ci lañ war a yaakaare ni nit war nañ ko mën a jox benn pal, muy maire muy leneen. Toujours day tegu rek ci compétence ak kóolute, compétence ak kóolute. Waaw, yonent Yàlla Yusufa bi nga xamee ni suñu borom nattu na ko, gis ngeen jaar-jaaram ba buur bi woolu ko, finalement daf ko ni ij'alni ala xazainil ard inni xafidun alim, dénk ma l'intendance de l'Égypte. Waaw, inni xafidun alim, je suis bon gardien, dégg nga, naa ko mën a toppatoo bu baax, naa ko gérer correctement, dégg nga, alim et je suis compétent, am naa xam-xam bi, du question lu may mébét et cetera. Kon gis nga compétence yaa ngi noonu, waaye tamit nekk ku mën a toppatoo toppatoo bu rafet, gis nga, ku mën a toppatoo toppatoo bu rafet, ku mën a gérer, ànd ak xam-xam bi mu laaj, technicité bi mu laaj. Loolu c'est extrêmement important. Malheureusement di ngeen ko xamee fii Sénégal, nit day ñëw ne jàppale ma, yow sa bopp yaay le premier bu xam ne kii mënul yore maire, nga ne naa ko jàppale parce que am na lu may xaar ci moom. Loolu islam bëggu ko, xeetu wor la, parce que li yenn sa salaam wax ne fekkee gis nga ni kii am na ku ko tane, terewul nga jàppale ko ci loolu, da nga wor xeet bi, parce que yaa ngi ko jox responsabilité boo xam ni mënu ko. Loolu après nga def nit ki maire mu la jël ñëpp, du dem, du bàyyi kenn dem, réunion sax dootul mën a am, laaj leen ko élu locaux yi ngay gis, ah, coow tout le temps, tout le temps, tout le temps. Am na mairie yoo xam ne seen budget sax pour ñu defal ko il faut préfet bi ñëw forcer leen. Loolu donc loolu technicité bi des na, liggéey bi des na, parce que dañ ko joxul ñu compétent wala ñu jox ko ñoo xam ni seen kóolute dafa des. Soxna soosu bi muy recommandé yonent Yàlla Moussa baayam, daf ko ni yaa abati istajirhu fa inna xayra man istajarta alqawiyul amin. Sama baay jëlal kii, recruter ko, nga jox ko salaire, parce que ki nga mën a recruter dëgg-dëgg mu doy la, jox la résultat yi nga soxla, mooy koo xam ni xawi mën na, am na capacité bi ba pare amin, digne de confiance. Gis nga, kon c'est extrêmement important. Kon jullit noonu lay xoolee, mais pas juste rek yeneen considération yoo xam ni day tax ñeneen ñoo xam ni waruñu mën a yor suñu gox yi, dégg nga, ñu teg leen fa, dara du avancé. Kon mbokk yi, loolu lu jara bàyyi xel la. Nañu xam ne daal lii ñuy wut nii, pal bi du pour noos, du pour wuruj, du pour dara, mais kóllëre la boo xam ni da nga ko war a delloo sunu borom subhanahu wa taala, yawmal qiyaama dala koy laaj. Abu Zar al-Ghifari, yéen bi sa salaam commencé tabb ay gouverneur, islam mi ngi commencé def ay conquête, il faut mu am ay gouverneur yu ñu tabb pour ñu yore les territoires conquis. Moo tax ma ne la islam désordre lay bañ. Foo demoon ba islam ba population yi accepté rek, yonent bi day gaaw yónnee ñu tabb un gouverneur pour bañ désordre am fa. Abu Zar ne benn bis rek ma génn ci jàkk ji, ma ne yonent sa salaam yaa ngi tabb ñëpp ba mu des man, joxo gooma dara. Boobu temps mi ngi xemmeem poste bi, mu ne yonent bi tàppate ko nii tuuti, longu ko, dox ak moom tuuti, ne ko Abu Zar, ne ko innaha amaana, gis nga lii ngay réclamer nii naan ma jox la ci, c'est un dépôt sacré, c'est un dépôt sacré, kóllëre bu rëy la ci Yàlla. Te innaka daif, te yow da nga woyof, charisme bi mu laaj pour ku nekk ak yelleefam nga mën ko ko jox, dëgg nga teg ko, justice nga teg ko, rawatina gën a bàyyi xel néew ji doole yi, doo am complexe ñu am alal ak juddoo gi mel noonu. Loolu Da nga lewet trop pour yow, bàyyi ay ñoom Umar ak yooyu ma jox leen yooyu, waaye ñoo ko mën yor, yow da nga lewet. Loolu la ko wax. Gis nga temps yenn sa salam kenn gënu koo xam ragal Yàlla Abu Zar, mais dafa xam ne charge bi dafay compliqué ci moom par rapport ak personnalité. Moo tax mu ne ko duma la jox boobu. Ba pare ne ko nag na nga xam ne lii gars yi di laaj nii, wala boog lii may tabaate nii, amaana la boo xam ne yowmal qiyaama innaha la xasra aw nadaama, day nekk rëccu ak toskare ci ñu bëri ci ñoom ñi ko yor, lu dul illa man addaaha xaqa adaiha, lu dul ci koo xam ni yor na ko yor bu mat sëkk, la mu laaj yépp mu yoree ko noonu. Nga xam ni kon c'est un dépôt sacré. Loolu la ko wax. Alquran wax inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha. Borom bi nee na kóllëre bi ngeen yoree nit ñi, mairie boo ko yoree kóllëre la, c'est une forme de amaana, de dépôt sacré. Ay devoir nga yor, da nga war a servir nit ñi ci lépp loo xam ne mooy sa mission, sa kéem kartan. Kon na xëy na bu ko nit ñi xamee woon noonu, kuy candidaté tamit di nga bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala, waaye tamit boo demee bañ teg mairie ci sa loxo nga rafetal ni nga ko yoree. Buñ ko tegul sa loxo nga bañ a ñeeñ ñi, bañ fee indi benn fitna, waaye nangu ne lii la Yàlla dogal, ba pare respecté askan bi nga xam ne ñoo def boobu choix. Mais démocratie boo xam ne buñ ma tànnee rek la jaar yoon, loolu moom dafa xaw day waar bii fu gor. Yow buñ la tabbee rek élection yi jaar na yoon, buñ la tabbul jaarul yoon, nañ taal réew mi, loolu day xaw day waar. Yàlla na suñu borom defal tawfiq, suñu borom may ñu élection yu jaar yoon, yu mucc ci fitna, li ci nekk ci fitna déjà na yem fi. Tànnal ñu ñi gën a jig Sénégal ci mairie, Yàlla nañ leen Yàlla defal. Waaw, ñun noonu la ñuy ñaanee, ñi gën a jig Sénégal ci bu ñu yoree suñuy gox, suñuy mairie mu nekk yorin bu rafet, ñaan nañu Yàlla mu defal ñu ñooñ ñu yor suñuy gox. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Allahumma ahdina fi man hadayt, wa aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma atayt, wa qina sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man aadayt, tabarakta rabbana wa ta'alayt. Allahumma sallit alayna khiyarana la shirarana. Allahumma sallit alayna khiyarana la shirarana. Allahumma sallit alayna khiyarana la shirarana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.